Xoolee textes yi tey, dañu ko encadré. Collectivité locale bu ciy jël dogal la ngay jël, boo paree gouverneur, préfet wala sous-préfet daañ ci seet ndax teg nga ko ci yoon am déet. Bu dee dafa dépassé 50 hectares, balaa nga cee sori di nga sax présidence de la République à travers le secrétaire général du gouvernement daañ la wax ndax mën nga dem wala mënoo dem. Bu ñu yemoon ci loolu rek, jafe-jafe yu bari du fi am. Waaye gis nañ ne jafe-jafe am na. Moment bii ma leen di wax, bépp collectivité locale bu nga xam ne sa gestion dafa feeñ ci rapport Cour des comptes yi, am na mission de vérification yu nga xam ne ñu ngi en cours. Te bépp dossier boo xam ne yéen ndaw réew mi jébbal ngeen ñu ko, mu nekk lu nu xaatib ak ay information yu clair, daañu woo maire bi laaj ko lu xew, woo préfet bi wala sous-préfet bi ne ko mu defal ñu le point, te lépp luñ ci gis ci jafe-jafe daañ ko joyanti. Mais nag ma leen di wax ne tam mbiri suuf mbir la moo xam ne dinañ ci am waxtaan wu ama am solo, parce que nekk na ci engagement nguur gi dem ci benn réforme foncière, discuter ci, parce que dëgg la, lépp lu maire di def dañ ko war a waxtaane, waaye suuf suñuy jëfandikoo dañoo war a def de sorte que balaa ñu koy laal, lépp luy urbanisme, lépp luy planification, lépp luy aménagement du territoire, wax suuf si lan mooy solo si. Est-ce que suufu mbay la? Est-ce que suuf bu ñu war a def extraction, parce que am na lu Yàlla def wërsëg ci biir? Est-ce que suuf soo xam ne la fa la ndox doon jaar, nañ ko bàyyi noonu pour su ndox mi ñëwaatee ndox mi mën faa dellu? Liggéey boobu bi ñu ñëwee gis nañ ne lu sooxe la ci réew mi. Mën naa ne la tey jii seulement 10 % wu territoire national moo nekk objet de planification. Te tant que planification boobu dellu siwul, ñu fexe ba territoire bu nekk ñu jox ko des schémas directeurs, des plans de cohérence, des plans d'urbanisme. Commune bu nekk nga am détail yu sa commune, sa périmètre, fii lii circulation la war a doon, lii agriculture la war a doon, lii dëkkuwaay moo ca gën, lii gàncax gu ñu war a préserver la. Tant que yegguñu foofu ci niveau de planification, nit dina jël délibération ci kaw carrière, nit dina jël délibération fu nga xam ne inondation la, nit dina jël délibération feneen ak feneen ak feneen. Donc problème bi dafa nekk lu structurel loo xam ne lu xóot la, laaj na waxtaane, laaj la jiital xam-xam, laaj na réforme, mais laaj na surtout appliquer règle yi nga xam ne moment bii ma leen di wax loolu moo nekk ci réew mi, ñu war koo doxal te mu am ay sooxe. Kon boog du ma guddal, lépp loo xam ne daal jébbal ngeen ñu ko yéen ndaw réew mi, daañ ko càmbar doxal ko. Te président de la République ak premier ministre joxe nañ ay instructions claires pour que ñu dem vers des réformes très structurelles pour que ëllëg ci biir suuf si doon loo xam ne dina jëriñ askan wi ci fànn yépp, ci mbiri mbay, ci mbiri gàncax, ci mbiri dëkkuwaay, mais ci mbiri industrie ak lépp luy mine ak carrière. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf honorable député, honorable monsieur le ministre plutôt. Honorable Jacqueline